Ñu ngi nekk ci fin d'année. Xale yi, bu ngeen gisee cadeau yu rafet yi, xale yëpp seen parents yi def ko pour yéen. Lii yëpp nag lu ko gën a waral, ngeen góorgóorlu jàng. Loolu rek ngeen mën a fayee seen parents yi, ndax si lii am na feneen fu mu ko xaj, mais yéen la ñu xalaat. Amuñu kuñ ko xalaat ku dul yéen pour jox leen ko pour ngeen góorgóorlu. Xale bu tollee ci jàng dafa war a jàng, bu tollee ci fête ñu jox ko ay cadeau. Que la fête soit belle.
Ñëwal. Ah. Ñëwal.
Gërëm préfet bu Diourbel, ndax li mu def dafa rëy, yombul. Wax dëgg Yàlla, yàgg naa Njaareem de, mais lii de c'est la première fois maa koy door a gis. Di gërëm it sama xarit, sama doomu ndey, muy madame Diop, di Omar Diop. Leen ñaan li leen préfet def nag leen a sas, ndax xale day am jom. Lii ñu leen defal du lu leen may, dañ leen koo lebal pour ngeen mën a góorgóorlu, mën a xam ne sonn na ci yéen, te seen parents yi am nañ fu ñu leen teg.
Maa ngi wax ci turu donateurs yi, mais ci turu particulièrement ci turu DG Sayer Diop. Moom moo ñu fi yebal, ñu ñëw teewal ko fii, parce que innovation de taille bi monsieur le préfet créé tey actuellement pour bégal xale yi ci turu amicale CDD. Di nuyu sama jigéen, sama sœur, di présidente amicale bi, di Omar. Man maa ngi koy wooyee Maman Teresa bu Diourbel, département de Diourbel, parce qu'on a eu à travailler sur beaucoup de dossiers yu social. Elle ne fait que du social. Foo ko fekk talul boppam, social rek lay def. Maa ngi ko si félicité, di féliciter encore monsieur le préfet. Dañ ko ñaanal moom promotion, parce que lii ngi lii lii li am fii mu ngi doog a am. Ñun yàgg nañ fi Diourbel, donc vraiment ñu ngi ko si félicité.
Père Noël, maa ngi lay ziare, bonsoir, bonjour bokk. Léegi nag.
Tey li ñu fi dajale lu am solo la, muy dañoo ñëw ci fin d'année bi, l'amicale du CDD, avec l'initiative du préfet et des autres collègues, pour feeteel xale yi. Feeteel xale yi nag de deux catégories, parce que xale yi suñuy doom ñu ngi ci naam, mais dañoo ciblé ay xale yoo xam ne xëy na seeni parents bëgg nañ di leen feeteel, di leen jox cadeau, mais xëy na duñ ko tal, xëy na doole ji matewu ko. Loolu nag ñu jël ci 50 xale yoo xam ne action sociale moo leen ciblé pour mën leen a feeteel, jox leen cadeau. Loolu yépp nag di entrer en droite ligne ak la stratégie nationale de la protection de l'enfant, parce que dañ ne xale am na droit au loisir te sans discrimination, xale yépp la. Moo tax amicale du CDD tey jii ñëwoon ne day feeteel xale yi, boole waale ci xale yi nga xam ne xëy na seen waajur dina ko bëgg mais du ko mën, mu doon 50 ci ñoom. Te loolu dafa doon li ñuy wax ne la promotion des droits de l'enfant, parce que naam xale am na li ñuy wax prévention ak prise en charge, mais promotion bi da cee am solo, ndax xale yi dañoo war di seen droit yi ñu am ñu koy ñoŋal. Loolu moo tax tey jii amicale du CDD bi bëgg a ñoŋal droit xale yooyu, droit au loisir, mu ne tey dina feeteel xale yi, invité leen pour ñu ñëw sans discrimination, ñoom ñëpp ñu àndandoo feetandoo. Loolu yëpp muy entrer aussi dans le cadre de la solidarité. Bon, ñu ngi remercier vraiment le préfet du département bii nga xam ne monsieur Ibrahima Fall am initiative bu noble boobu envers ses enfants. Bon, xale yi naam ñu ngi leen fexe di respecter seeni droit, mais ñoom tamit am nañ ay devoir. Devoir yi xale yi am nag dañ tolloog ñoom mooy ñu war a jàng, respecter seeni parents, fonk njàng mi, ba bu ëllëgee fii préfet bi toog wala adjoint au préfet wala sama collègue amical CDD yi, ñoom tamit ñu mën faa toog ba ëllëg ñu fay seeni parents. Mais fête bi tamit dafa am leneen lu ci laxasu, maanaam tey dafa am sama benn sœur, sunu collègue boo xam ne âge dafa dem retraite, muy maman Ndeye Maroon. Tàccu leen ma ko bu baax, Adja Ndeye Maroon. Mu dem retraite nag, mu doon nag femme boo xam ne femme de valeur la, Koo xam ne jigéen du mën góor la, macha Allah, fi mu doon liggéey kenn jéppiwu ko, taxaw bu baax nag jigéen ñi nga xam ne ñoom la doon liggéeyal. Tey jii nag dañoo jóg tamit, moom tamit di ko sargalaale ange ci fête bi, moom maman Ndeye Marème, ndax ku ko mérito la.
Di nuyu chefs de service yi nga xam ne ñoo fi teew, di nuyu également représentant DG Saër Diop, di nuyu également mbokk yi ñu jàkkaar lool, muy xale yi ak seeni waajur. Di am mbégte lool nag ñëw ñu daje fii tey, mu bokk ci cérémonie yi nga xam ne dinañu marqué ci suñu séjour à Diourbel. Dinañu marqué parce que foog naa ne initiative bi ñu ko xalaatee, diir bi gàtt na. Ñoom ñu def réunion le CDD, gis ne war nañ mën a def dara. Ci seen xel mu rafet tamit, ñu mànkoo ne fête bi feetu xale yi la. Dëgg la, doole ji demul noonu, mais nañ fexe ba doole boole ci xale yi nga xam ne ñi ngi fii ci Njaareem. Loolu li muy wone rek mooy ñoom ay chefs de service lañ. Dëgg la, liggéey moo ñu fi indi, waaye weesu nañ loolu fi mu ne, ndax foo xam ne fa ngay yeewoo, fa nga dëkk. Loolu lañ firndeel ci bés bi nga xam moom lañ def. Di wax nag, su fekkee mën na ne am na ñoo xam ne ñoo si jàpp, foo naa président amical bi wax na ko, mais dañ koy firndeel di leen gërëm, ndax su fekkoon ne suñu mën-mën kese la, mën na sooxe, ndax peut-être li ñu xàppati woon xaw na rëy, waaye dafa am ñoo xam ne ñoo ñu ci gunge. Foo naa ne DGCR mii ak délégation dugal suñu loxoom bu baax, mais également le ministre de la formation, monsieur Dame Diop, moom également jàpp na si ba xale yi mën a am cadeau yi nii. Muy DG Moustapha Gueye également, ñu leen di gërëm bu baax. Docteur Soumaré idem, ñu ngi koy gërëm, également le directeur de l'emploi, le conseil départemental également jàpp na si. Kon aju seen foo naa ne wax na ko, moom déjà il est dans le département. Li ñuy def peut-être c'est pour la commune, mais aussi dugal na ci loxoom. Donc képp koo xam ne daal jàpp nga si, ñu ngi leen di remercier, di wax ne rek lii ñu def tey pour ñun tàmbali la. Yéene bi mooy incha Allah rabbi, donc ñu sequ ko waa Njaareem. Ren def nañ 50, mais nañ jàpp ne 50 yooyu aussi, ndax li ñu bëgg mooy rek jox leen cadeau ren, mais su déwénee aussi ñu fexe ni leen koy mën a joxewaat. Suñ si mënee dolli ñeneen, ñu dolli ko ci. Loolu foo naa ne mooy engagement bi, te am nañ si yaakaar bu baax ne tamit suñu amee volonté boobu, suñu borom mun nañ see jàppale bu baax. Ah, di wax rek xale yi encore une fois, ñii nga xam ne tey mooy seeni parents, liñ leen di xaar si yéen rek mooy ñu gën a góorgóorlu si njàng mi, ba tey jii kilifa yi réew suñ seen lim, ñu mun see lim tey doomu Njaaréem, te am nañ si yaakaar bu baax. Li si des rek mooy di gërëm ñëpp. Foog naa ne timis na, wax ji mënul gudd, mais di remercier ñëpp seenu teewaay, di encore une fois féliciter le comité d'organisation, muy l'amicale du CDD et à la tête muy madame Diop, mais également le comité d'organisation bi nga xam ne Yankhoba mi ngi ci woon, ak le chef de service départemental de l'élevage. Moo naa ne si 3 fan yëpp si yooyu lañ nekkoon. Kon ñu leen di gërëm bu baax tey, suñu Yàlla dimbale bañ mun a tenir tey fête bi à l'intention des enfants. Di remercier vraiment tous les partenaires ak képp koo xam ne jàpp nga si ba fête mën a mel. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.